Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, daleen si jàmm si kër gi mbokk yi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaaru bés bi, ngeen ànd ak Omar Tunkara. Ci boppu xibaar yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji kuréel gi nga xam ne nag ñu ngi ko ooyee Peace Gambia. Ñoom nag def nañ seen conférence bu njëkk foofu, waxtaan nañ foofu ak taskati xibaar yi leen tax a jóg ak i taxawaay yi ñuy def ci réew mi. Mbokk yi, GTU mooy Gambia Transport Union, ñoom itamit am nañ dialogue boo xam ne am nañ ko ak taskati xibaar yi, wax nag ci yenn ci ay jëf yu ñaaw yi nga xam ne mu ngi dox seen diggante ka ñii di Gambia Revenue Authority ak yeneen kilifa yi nekk ci réew mi. Lu toll si 20 ndaw yu jigéen, ñoom nag ñoo bokkoon ci benn ndaje boo xam ne nag ñu ngi ko oote woon pour nag yokku seen xam-xam ci wàllu jokkalante boo xam ne war naa dox seen diggante ak askan bi nag ci réew mi ci wàllu lii di politique foofu la ca lii di bitim réew boobi. Waaye nag booba léegi nag moom it ñu ngi ko def li ñu ooyee house arrest, maanaam ñu ngi ko teg benn place, gisante wut ak looyam, gisante wut tamit ak ay mbokkam, te amul benn ñam boo xam ne tamit àggee nañ ko ko. Te nag mu ngi oo réew yi nekk bitim réew pour nag ñu jóg jàpp si. Fële ca Rwanda ak Malawi, fu mu toll nii tëjaat nañ seen school yi. Li ko waral nag mooy ne coronavirus bi gis nañ ne daal mu ngi yokk foofu ci fan yii le. Te nag ñu ne amoon na ay jamono it passé woon lu toll si 8 weer tëjoon nañ ko seen school si pour nag mun a wàññi doole bi nga xam ne nag jàngoro corona bi nag mu ngi ko amoon seen réew. Mbokk yi ak yeneen xibaar, dal na si jàmm, ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi. Mbokk yi, dal leen si jàmm. Kuréel gi nga xam ne nag ñu ngi koy ooyee Peace Gambia, doon kuréel goo xam ne nag nekkut politique moo ko tax a jóg, waaye nag wane ne tamit bokk ci nguur. Def nañ nag seen conférence bu njëkk. Conférence bi nag wane ne dañ ko daal di jël nag duppee ko Peace Gambia National Peace Conference ko tuddee. Te nag dañoo jóg nag pour daal di delloo njukkal taxawaay ki nga xam ne nag moom mooy former président bu Gambia nag di Sir Dawda Kairaba Jawara. Wane ne nag loolu fañ lu ñu fa waxtaane moom mooy jàmm ji nag naka lañ koy saxale ci réew mi ak i tamit ci àdduna si. Daara Caam moo ñu fa nekkal, ñu teewlu ko si xibaar bi la.
Ndaje bi le doon li nga xamante nag ay ndaw ñi xamee leen si Peace Gambia ñoo ko daal di def. Su ko defee ñoom mi neen si seen biir waxtaan tak ay ndaw, waaye tamit nag oo ay kilifa ñi daal di seet naka la ñuy def pour gën a tëddal lii di jàmm bi nga xamante nag mu ngi fi fii ci biir réew mi. Lii di mbootaay bi la nag ñu ngi ko teg ci turu Sir Dawda Kairaba Jawara, di ndem si yàlla bi nga xamante nag doonoon na ab président file. Waaye nag mbootaay bi le daal di ko tënk ci turam rek di wax naka la ñuy def pour daal di gën a saxal lii di jàmm bi fii ci biir réew mi. Ndaxte nag Laalo Bajo bi nga xamante nag moo jiite lii di Peace Club bi le moo ko daal di wax ci ndaje boobaam. CEO Taf Global moom itamit nag di Moustapha Ndiaye daal dina fa sànnee kàddu di wax ne jàmm lu jara waxtaanee la, saka nag si at bu ees bi nga xamante nag dugga neen si. Su ko defee ñi gën a saxal li nga xamante nag mooy luñ xamee lii di réewum Gambia, ndaxte nag seet naka la ñuy def pour saxal ko lu am solo la. Su ko defee li nga xamante nag mooy xay daal di sori lii di réewum Gambia. Mr Ndiaye daal di continuer kàddu di wax ne daal mi ngi ñaax ndaw yi ñi daal di gën a taxaw temm ci lépp li nga xamante nag ñu ngi see yëngatu. Su ko defee li nga xamante nag mooy seeni am-am, seeni man-man, ñi boole ko daal di dàq bépp fitna boo xam ne nar na dugg fii ci biir réew mi. Waaye itamit nag daal di xëcc li nga xamante nag mooy jàmm bi fi gën a war a mun a sax. Ndaxte nag mu ne upcoming presidential election, ndaxte nag mu ne election bi nga xamante nag réew mi mu ngi ko digmal si lu war a bàyyi xel la. Su ko defee li nga xamante nag mooy sikki sàkk, réeroo si wàllum politique ak lépp lu muy indi ab jafe-jafe fii ci biir réew mi rek, ñi daal di ko gën a dàqalu. Lamin Njie mu doon public relation officer, maanaam ku yore kàddu lii di police force bi fii ci biir réew mi, maanaam ñi nga xamante nag leen dënk wàllum kaaraange gi, daal dina fa sànnee kàddu moom it di wax ne ñoom tànk ñoo xam ne ñi ngi yëngatu ci wàllum bunti kaaraange gi tamit nag am na lu ñu war a def ci mbir mi. Waaye tamit nag boo ko seetloo am na yu bëri yoo xam ne yi fitna ak tamit nag ay ñaawteef yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy def ci jamono juñ toll ni fii ci biir réew mi. Te ñoom nag tànka ab kuréel gu dënk wàllum li nga xamante nag mooy bunti kaaraange gi ñu ngi def sañu kéemtalaay kàttan. Su ko defee ñu gën a saxal lii di mbir mi, dàqalu bépp jafe-jafe ak tamit nag ñaawteef yoo xam ne ab doomu aadama mu ngi koy def fii ci biir réew mi. Waaye nag mu ne foog rek askan gi si seeni bopp ñu daal di leen jàppale, su ko defee ñi daal di dàqalu li nga xamante nag mooy ay ñaawteef yooya. Moom di Barham Cham doon ki nga xamante nag mi ngi yëngatu ci wàllu musique mi fii ci biir réew mi, o moom itamit nag oolu nen ko mu sànni fay kàddu di wax ne nag ñi nga xamante nag ñooy artistes yi, maanaam ñuy woy fii ci biir réew mi, ñoom itamit ña ngi des seeni kéemtalaay kàttan li leen yàlla may ci wàllum woy, ñi daal di ko jëfandikoo daal di dàqaloo lii di xay fii ci biir réew mi, daal di gën a war a mën a woy. Waaye itamit nag di waxtaanee li nga xamante nag mooy jàmm bi ñu war a saxal fii ci biir réew mi. Peace Gambia Organisation di mbootaay bi nga xamante nag ñoo daal di tëddal li nga xamante nag mooy mbootaay bi le. Peace Gambia Organisation mu doon li nga xamante nag mooy mbootaay bu oote woon lii di ndaje booba, daal di woon nañ ko sos ci atum 2019, ci atum 2019. Su ko defee ñi daal di gën a seet naka la ñu def waxtaan seen biir tànkaay Gambien sakki tamit ndaw ñu daal di saxal li nga xamante nag mooy jàmm bi nga xamee lii di réewum Gambia. Dada Cham, Star TV.
Mbokk yi, Gambia Transport Union ñoom nag si àjjuma ji am na nag dialogue boo xam ne def nañ ko taskati xibaar yi. Foofu nag ñu fa doon waxtaan ak ñoom si li jëm ci wàllu yenn jëf yi nga xam ne nag jàpp ne mu ngi dox seen diggante ak ñii di Gambia Revenue Authority, mooy GRA, ak benn compagnie bi ñoo ooyee El Hala Company. El Hala Company bi nag ñu ne compagnie la boo xam ne ñoom si liñ gën a jublu moom mooy pour di jëndi ataaya foofu la ca bitim réew di ko dugal ci réew Gambia. Ñu ne nag wane ne waxtaan nañ foofu yu bari nga xam ne nag àggee nañ ko taskati xibaar yoo xam ne nag dafa lëndëmoon ci askan bi. Yu bari nag wax nañ ko, waxtaan nañ ko ak ñoom seen office bu mag bi nekk foofu la sa Banjul. Daado Cham.
Gambia Transport Union di ab mbootaay boo xam ne ñi ngi séentu wàllum dem beeg dëkk bi fii ci biir réew mi, daal di woon leen oote ab ndaje di ab press briefing bi nga xamante nag ñu ngi ko daal di woon oote. Su ko defee ñi daal di seet naka la ñuy def pour jaxasoo ak réeroo bi nga xamante nag mi ngi dox sañu diggante ak ñii di lii di compagnie buñ xamee si Alxeela, di ataaya bi nga xamante nag daf dee dugg ci fii ci biir réew mi. Ndaxte nag wax ne ñi ko moom wa itam ki ko moom ci boppam daf dee faral di dugal li nga xamante nag mooy ataaya bi le fii ci biir réew mi ci turi ne dafay dem ci beneen réew. Loolu moo tax nag lii di luwaa lim ko war a jox ak tamit lim war a jox luwaa dafay daal di soppeeku. Soo seetloo ci ki nga xamante nag moom dafay indi bagage mu des fii ci biir réew mi, lii di luwaa mi ak tamit nag liñ leen laaj du benn. Kon nag moom lu gën a yomb ci moom, maanaam li nga xamante nag mooy lay bu muy joxe ne mooy li su dugalee lii di bagage bi fii ci biir réew mi dafay jógee ko fii di ab ataaya ci lii di moto yi di dem ci yeneen yi réew. Loolu li mu war a fay ak itamit nag li mu war a jox lii di GRA dafay soppeeku. Loolu moo tax nag moom muy wax loolu. Te itamit nag wax ne ñoom ñi nga xamante nag ñooy Gambia Transport Union si seeni bopp dañ def ab gestu gis ne daal lii di compagnie booba loolu la ñuy layee. Waaye tamit nag suñ génnee seen i truck yi seeni bopp dañ dee faral di dem ci benn bërëb daal di fa def li nga xamante nag mooy seen offloading bi, wàccee lii di seeni bagage yi fii ci biir réew mi pour rek bañ a fay li nga xamante nag la waaye war a fay su fekkee ne dafa war a desal lii di bagaasam yi fii ci biir réew mi.
Most of the containers mu ñëw Gambia bi, mun nañu wax 60 to 70% dafay jaar through transit to Gambia to the final destination. Su ne transit, what does transit mean? Lan mooy transit? Mooy ne damay jëlee bagage from Dubai, America, China, anywhere, mu wàcce Gambia, bala ne mu ne fii du final destination, dafa war a jaar fii romba. Loolu la ñoo koy transit goods. Bagage yooyu su ñëw Gambia, they are not subject to pay any duty. Mooy amuñ nguur gi Gambia amuñ warugar pour ñu charge leen benn duty, benn dalasi pour ñu fay douane or tax. Lu ñoo fay Gambia fii mooy ne landed fee, mooy ne port, mooy processing documents, mooy ne port bi li ñu wàccee container yéegal, loolu rek la ñoo fay. But the tax, GRA doesn't have any right pour mu charge leen on that subject matter. But we get that information or that intelligence as a driver, as a transport union, the most of the goods are not going anywhere. Ñu ngi mujjee wàccee si biir réew mi fii. Lii nekk suñ concern as a concerned Gambian. Our previous discussion with the government, ñu jël alert on this subject matter, ñu xamante authorities concerned ñu responsible lii nañu am, we have intelligence ne lii mu ngi xew si biir réew mi. No, as a Gambia or as a Gambian, we need to come together to see how to stop that illegal transportation or legal issues yoo xam ne muy xew.
Li nag doon loo xam ne naqari na ñii de Gambia Transport Union benn oote ab ndaje, su ko defee rek ñi seet naka la ñuy def pour saafara ko. Waaye tamit nag ekkiti ay daan daal di ko teg ci kawam, seet naka la ñuy def pour mu bàyyi li nga xamante nag mooy loola. Dem neen sax bay daal di joxoñ di baaraami tuuma ñi nga xamante nag ñooy Gambia Revenue Authority, mu doon GRA mi nga xamante nag ñoo war a jot lii di xaalis di ab koom-koom bi nga xamante nag nit ñi leen ñi indi ab bagage fii ci biir réew mi dañ ko war a am. Moom Bala Moussa Cissé, bokk ci ñu jiite li nga xamante nag mooy Gambia Transport Union, daal di da wax ni lii dafa nekk loo xam ne dafay nax suñ koom-koom bi fii ci biir réew mi, waaye tamit nag daal di ko niiwal. Loolu moo tax ñoom ñu taxaw temm seet naka la ñuy def pour def ab gëstu ak Gambia Revenue Authority, su ko defee ñi daal di xeex li mel fii ci biir réew mi. Moom Mr Ceesay daal di continuer kàddu di wax ne daal Gambia Revenue Authority si sañi bopp di GRA dañ war di gunge, waaye itamit nag seet naka la ñuy def pour ànd ak trucks yi le benn génn lii di réew mi, su ko defee mu leer leen ne lii di truck yooyu dañu des fii ci biir réew mi am déet. Loolu doon na loo xam ne lu ñu war a def la, su ko defee li nga xamante nag mooy économique bi ci boppam lu muy niiw ñi daal di ko wàññi fii ci biir réew mi. Gambia Revenue Authorities ñoom nag si seeni bopp daal di ñu rek seet naka la ñuy def pour waxtaan ak ñoom, waaye nag ci ay kàddu wax neen ne ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan pour def ab gëstu bi ci jamono juntoon yi nag ñoom amul dara li nga xamante nag war nañ cee war a mën a sànni. Dado Cham, Star TV.
Westminster Foundation for Democracy, benn kuréel goo xam ne démocratie ak tax a jóg, ñoom nag ci lëkkaloo boo xam ne ñu ngi ko def ak gox yi nga xam ne ñoom it démocratie la ñuy doxal ci réewu Gambia, mooy Communities for Democracy. Am na nag benn ndaje boo xam ne defoon nañ ko, benn training boo xam ne dañ ci yokku xam-xam lu toll si 20 xale jigéen yi nekk ci réew mi pour yaatalal nag seen xam-xam ci wàllu politique nag ci réew mi ak doxalin lii di réew mi.
Seydou Camara moo ñu fa teewaloon, ñu dalal ko ci xibaar bi la.
Jigéen yi toll ci 22 at ba si 40 at, ñu jëlee leen ci ay béréb yu ute nekk fii ci biir réew mi nag. Gannaaw bu ñu leen jëlee, tàggat nañ leen nan la ñoo nekkee njiit yu baax yu déggu ci seeni biir réew. Projet bi li ko tax a jóg muy pour fexe ba gis ne jigéen ñi dinañ gis seeni bopp ci wàllu politique bi fii ci biir réew mi, ñu bokk ci ñi nga xamante ne ay njiit la ñuy doon di dogal ci seeni biir réew. Ñaareelu workshop bi nga xamante ne def nañ ko ci semaine biñ weesu nag, ci liñ gënoon a jublu mooy lu aju ci wàllu communication, maanaam jokkalante. Jaara Fayinke toll ci 26 at, di UDP political activist bi nga xamante ne mu nga toogee foofa ca Janjanbureh CRR, mi nga xamante ne moom itamit ab ticca la di jàngale fii ci biir réew mi. Mu ne nag pare na pour bokk ci li nga xamante ne moom moo nekk élection yi ñu war a am fii ci biir réew mi. Mu ne 2016 élection bi nga xamante ne moom lañ amoon ci réew mi dafa am lu bari li nga xamante ne soppi na ko, ndaxte gis nañ ci ay jigéen yi nga xamante ne wane nañ seeni bopp ci wàllu politique réew mi. Am nañ jigéen bi nga xamante ne dafa taxaw nekk candidate ci presidential election yi, waaye tamit boo demee ci National Assembly bi ak local council si, gis nañ ay jigéen yi nga xamante ne am nañ fa place. Mu ne moom nag ki nga xamante ne moo nekk royukaayam mooy Yakumba Jaiteh. Mu ne moom dafa bëgg a mel ni Yakumba Jaiteh ci wàllu politique réew mi. Ci ay kàddam nag mu ne programme bi nga xamante ne amale nañ ko, mu ne tàggat biñ ko si tàggat nag dimbale na ko bu baax a baax, dina ko dimbale pour mu doon ki nga xamante ne ni njiit bu mag lay doon ci réew mi, dina doon ki nga xamante ne ku am solo lay doon ci political party am, waaye tamit fexe ba gis ne dina tàggat yeneen jigéen yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir political party am. Aïssatou Njie, Councilor Banjul City Council ak National Coordinator of Network of Locally Elected Women of Africa, moom tamit gaarale na ay kàddoom ci ndaje boobu. Mu ne lii nag daf leen gën a yokk jom, gën leen a may fit pour ñu war a mun a bokk ci li nga xamante ne moom moo nekk politique réew mi. Mu ne moom nag luy mbébétam mooy pour mu bokk ci jongante yi ñu war a def ci National Assembly election yi, ci élection si nga xamante ne war nañ koy digmal ci réew mi. Mu ne loola nag tàggat bi ñu tàggat ko yombalal na ko ko ci réew mi. Mu ne lépp lim jàng foofa nag lu bees la ba mu des wax ci kanamu mbooloo. Mu ne léegi nag gëm na ne am na xam-xam bim laaj pour war a mun a yëngu ci wàllu politique bi ci anam bi nga xamante ne anam bu mucc ay lay doon ci réew mi. Fatoumata Camara toll ci 26 at, activiste la bi nga xamante ne mu ngi liggéeyal si Civil Society Group Peace Hub di Gambia. Moom tamit gaarale na fa ay kàddoom, muy wane ne am na yéene bi pour bokk ci élection yi ci atum 2026. Moom nag mu ne li nga xamante ne rek moom moo ko gën a yóbbee ci wàllu woowu mooy jigéen ñi ñàkk a wone bi nga xamante ne moom lañ dee ñàkk a wone seeni bopp ci politique réew mi. Mu ne loolu nag dafa bugg a pour mu deñ ci réew mi. Loolu moo waral mu taxaw temm ne 2026 dina bokk ci élection yi, te am na yaakaar ne tàggat bi nga xamante ne moom lañ ko tàggat ci ndaje bi nag dina ko dimbale lool ci lii nga xamante ne moom moo doon mbébétam. Jigéen yi fii ci biir réew mi nag, boo seetee nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo bindu pour am ID card, jigéen ñi toll nañ ci 58% ci ñu bindu. Waaye boo demee ci néegu député yi, lu toll ci 10.3% ñoom ñoo ci nekk ay jigéen. Ci cabinet bi nag, ñeenti jigéen rek lañ ci am ci 23 jëwriñ yi nga xamante ne am nañ leen ci nguuru réew mi. Kon nag ñu bari jàpp ne dafa jot pour jigéen yi tamit ñu wane seeni bopp, gis seeni bopp ci anam bi nga xamante ne ni moom la réew mi di doxee, ñu nekk ay njiit yoo xamante ne njiit yu mucc ay la ñuy doon. Seydou Camara, Star TV.
Mbokk yi, Milko Charity Foundation ñoom nag si lëkkaloo boo xam ne ñu ngi ko def ak Milko Sports World, ñoom nag wane na ci weekend bi ñoom ñoo yëkkate ay jumtuwaay football daal di koy àggee li nga xam ne nag moom mooy ay coaches, maanaam yenn ci ay coaches yi nekk ci réew mi. Yooyu nag wan ne dañ si doon jàppale gars yi pour nag wan gars yi ne mun nañu lëkkaloo ñoom itamit ñu jëpp dimbale wante ci wàllu business bi nag fii si biir réew mi. Ñu dalal ci Maymuna Diouf.
Kii di Gambian base bu nekk foofu noonu ci UK, maanaam doomi réew mi la, waaye mu ngi nag dëkk fi nga xam ne nag moom mooy ca UK di United Kingdom, ñu gën koo xamee ca Malick Sy. Moom daal dina joxe li nga xam ne nag moom mooy ay bagages ci football ci kooji Gambie yi le, yu ci mel ni nag ay football, ay jersey ak football boots, face mask, sport jersey ak yeneen yeneen yi ci biir. Mu ne rek pour rek ñu jàppale coach yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Te it amut foofu nag, mu ne jàppale bi daal su leen jàppale nag bëgg na ñi nga xam ne nag ñoom ñooy coach yi pour rek ñoom ñu daal di patronise ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Milko Charity Foundation pour seen business bi gën a mun a dem ci kanam. Ndax nag loolu moo leen tax a jóg, maanaam jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy doomi réew mi. Waaye nag bëgg nañ nag doomi réew mi daal suñ leen jàppale, ñoom itam ñu daal di leen patronise ci business bi, su ko defee nag business bi mun a gën a dem ci kanam. Abdoulaye Diallo moom it mu nekk auditeur bi ak ndey mbila bi, Abdoulaye Diallo mu nekk auditeur ak ndey mbila bi ci boppam, moom daal wax na ne daal ñoom daal dañ ñëw rek pour daal di promote football pour rek ñu jàppale ndawi réew mi.
Mu ne nag bagage yi nga xam ne nag joxe nañ ko duñu am fii rek nga xam ne nag moom mooy ca Greater Banjul area bi, waaye nag fas yéene nañoo dem fi nga xam ne nag moom mooy ca dëkki kaw yi. Su ko defee liñ joxe fii ñu dem yóbbu ko fi nga xam ne nag moom mooy ca dëkki kaw yooyu, su ko defee ñu jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy safoo football ci dëkki kaw yi. Su ko defee nag mu gën a yomba ak ñoom, ndax nag fii ci réewi Gambie bi nag bagage yi football yi daal dafay jafe am, waaye nag ñoom daal comme que ñëw nañ andi li nga xam ne nag moom mooy initiative bi. Initiative bi daal lu ko tax a jóg rek pour jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ndawi réew mi, su ko defee nag ñu mun a liggéey nu mu leen waree. Mu ngi xamal ne nag nit yi daal war nañoo patronise gaay yi bu baax, ndax li nga xam ne nag moom la ñuy faral di joxe ak li nga xam ne nag moom la ñuy faral di dugal ci compagnie bi, ñu ne nag lépp li nga xam ne nag dugal na si compagnie bi rek dina, bépp koppar bi nga xam ne nag dugal na si, bépp koppar bi nga xam ne nag dugal na si compagnie bi dinañ ko génnewaat joxe ko ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ndawi réew mi. Kon nag ñu ngi ñaax képp koo xam ne nag yaa ngi ci réew mi pour rek nga jàppale leen, patronise leen, ndax nag lépp li nga xam ne nag loolu lañ jot a am dañ koy génnewaat joxe ko ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ndawi réew mi. Baboucarr Bojang mu nekk secretary general bu foundation bi, Milcom Charity Foundation, moom nag wax na ne nag Milcom daal ñu ngi ñëw fii ci réewu Gambia 2 weer ca gannaaw. Tey nag lu leen tax a jóg rek mooy mu ne ndax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ndawi réew mi, mu ne ñu ci bari nag ñu ngi idle suba ba ngoon, amuñ lu ñu def, waaye nag lii daal nekk na initiative bi nga xam ne nag dina dimbale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ndawi réew mi, ndax bu boobaa nag su ko defee suñ leen continuer di jàppale daal, idle bi daal ci biir réew mi dina wàññeeku lool ci wàllum xale yi le. Mu ne nag xam nañ ne ci réewi Gambia ndaw yu bari nag ñu ngi toog, amuñ li nga xam ne nag moom mooy liggéey, maanaam fi ñuy xëyee di dem liggéey daani seen doole amuñ ko, ba tax na nag ñu ngi toog di idle saa su ne. Mu ne nag loolu nag la bugg a mu jeex fu mu toll nii, ba tax na nag foundation bi, initiative bi daal mu ngi ko jagleel ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ndawi réew mi. Su ko defee nag ndawi réew mi nga xam ne nag ñooñu, su ko defee nag ndawi réew mi nga xam ne nag amuñ liggéey, su ko defee ñu daal di dugga fi nga xam ne nag moom mooy ci wàllum sports bi. Su ko defee nag di nga gis ne idling bi gaay doon def dina wàññeeku lool ci biir réew mi. Coaches yi ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy bénéficiaires yi, maanaam ñi nga xam ne nag ñoom lañ jagleel bagage yi le, gërëm nañ waa coaches yi ak bénéficiaires yi, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jógee ci team yi, coaches yi ak bénéficiaires yi, ñi nga xam ne nag ñoom lañ jagleel bagage yi. Te it nag ñu jógee ci team bu nekk nag, gërëm nañ ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Milcom bu baax, ku si mel ni nag Steve Bike ak City Football Academy, Wallidan Football Club, BK Milan ak ñeneen ak ñeneen. Daal dinañoo gërëm ñi nga xam ne nag ñoom ñooy Milcom Charity Foundation bu baax a baax, gannaaw bi nga xam ne nag andi nañ initiative bi nga xam ne nag am na solo lool. Alaaji Amat Cham mu nekk coach bu City Football Academy, moom tamit nag gaaral na ay kàddoom jëmale ko ci nga xam ne nag ñoom ñooy Milcom Charity Foundation. Mohamed Lamin Diané, moom mu nekk secretary general bu BK Milan, moom itamit nag gërëm na ñi nga xam ne, Mohamed Lamin Diané mu nekk secretary general bu BK Milan, moom itamit nag wax na ne gërëm, waaw, moom itamit nag gërëm na ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Milcom Charity Foundation bu baax, gannaaw bi nga xamee ne nag dimbale nañ leen lool ci bagage yi le, ndax nag mu ne nag doo mën a def li nga xam ne nag moom mooy football te amuloo ay jerseys, amuloo ay jerseys, te bagage yi nag képp ku ko amut doo mën a daal di play li nga xam ne nag moom mooy football. Maimouna Diouf, Star TV News.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Maimouna Diouf, Seydou Camara ak Dado Thiam ci xibaar yi ci réew Gambie. Su ko defee ñu jàll dem seeti ji xibaaru biti réew yi. Fañ koy tàmbalee mooy ci coowalu Uganda, seen élection bi. Foofu nag ki nga xam ne nag moom mooy opposition leader bi nag di Bobi Wine moo di ñaax li nga xam ne nag moom mooy international community bi, maanaam réew yi nekk ci bitim réew, pour ñu jàppale ko fexe ba ñu teggi house arrest bi nga xam ne nag ñu ngi ko teg ci kawam, parce que nag ay soldat ak ay police ñoo wër këram bi, tere na kuy dugg ak kuy génn nag foofu la ca lii di këram booba. Président Yoweri Museveni, ñu ne kooku nag moo doon yóotali juróom-benneeli mandat bi, te nag jot na ko ci presidential election bi nga xam ne nag moom mooy weesu. Ñu ne nag moom kii di Bobi Wine mu ne nañ yëkkati ay sanctions teg ko ki nga xam ne nag moom mooy président bi, pour nag fexe ba ñu daal di teggi seen loxo nag ci kaw political prisoners yi nga xam ne jàpp nañ nga tëj leen ci kaso yi, ak tamit nag fexe ba daal di seetaat seggaat li nga xam ne nag moom mooy di élection bi, ñu xoolaat tamit diggante Uganda ak réew yi nekk foofu la ca di bitim réew, fexe tamit delloowaat li nga xam ne nag moom mooy seen internet, parce que internet bi balaa élection bi ba tey nag booba léegi nag ñu ngi koo daal di tëj nag foofu la ca di Uganda. Ñu ne nag élection bi nag gannaaw bu mu weesoo, Bobi Wine lu toll si 40, ñu toll si 38 ci karta yi, 44 ci karta yi nag moom la daal di am, moom la daal di ndamoo nag ci lii di élection sooy. Waaye dafa gëm ne élection yi dafa am njuuj njaaj yi bari nga xam ne nag moom moo am foofa, te nag am na si ay vidéo yi firndeel li nga xam ne nag moom moo di tuuma yooya si ay béréb bi nga xam ne nag dañoo gis ay soldats yi doon forcé nit ñi pour ñu daal di sànni ay karta ak mbir yu bari nga xam ne nag dafa jàpp ne yu ñaaw la yoo xam ne dafa amoon ci lii di élection yooya. Léegi nag mu ne li nga xam ne nag moom mooy soldats yi ñoo wër lii di këram bi, te nag nanguñ ko dugg ak kuy génn, te tax na ba moom munta gisante ak ab looyam bi, te munta gisante tamit ak ay mbokkaam ci place bi nga xam ne nag foofu lañ ko teg, te nag muy ñaax international community pour ñu jóg jàppale ko nag ci lii di xeex mooma. Mbokk yi, sunu mujjanteel xibaar fële ca Rwanda la ñuy seet ak Malawi.
Rwanda nag ak Malawi wane ne seen autorités yi, maanaam seen i kilifa nguur gi nag, dañoo jóg pour jël ay jéego. Bokk na si nag mooy dañoo tëjaat seen schools yi ak nursery schools yi, mooy bérébu jàngukaay gën a ndaw, pour nag tere xale yi nag ñuy dem jàngi ngir nag coronavirus bi nag dafa yokku. Rwanda nag ñu ne tëj na seen school si waat foofu la ca lii di capital bi di Kigali. Te nag seen education minister bi, mooy ministre bi ñu dénk wàllu jàng mi, kooku nee na ci yeneen i tund yi nga xamante tamit ñoom ñoo des, buñ gisee ne daal jàngoro corona mu ngi yokku foofu nag, dañ koy continuer di ko tëjaata. Ñu ne nag soo leen di fàttaliku, school si nag dañ koo tëjoon nag ay weer ci ginnaaw, ci weeru novembre lañ ko tijji woon, ginnaaw 8 weer yi nga xam ne nag ñu ko tëjoon seen school si nag foofu la ca Rwanda. Ñu ne nag fan yi tamit gis nañ ne jàngoro corona bi nag mu ngi yokku, ndax lu toll si 11,000 ci ay cases lañ gis, te ci loolu nag lu toll si 142 ci ay nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Malawi nag wane ne ñoom itamit lu toll si 15 fan dañ koy tëjagum seen school si, ndaxte gis nañ ne daal fu mu toll nii coronavirus bi nag mu ngi bugg a yokkuwaat. Te nag ñu ne dina am ay béréb yu bari nga xam ne nag dañ koy tëjaat, lu mel ni baay yi, mooy place yi nga xam ne nit ñi dañ fay dajaloo, ñu ne nag dañ koy tëjaat ba si kanam a kanam. Malawi nag lu toll si 12,000 ci ay cases lañu am, te lu ëpp nag 300 ci ay nit ñoom ñoo ñàkk seen i bakkan. Autorités yi nag nee nañu daal si 16 fan yi nga xam ne nag passé na, lu ëpp nag ñetti nit ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan nag si jàngoro jile. Ñu ne nag nguur gi ñu ne dina ekkati lu toll si 2 million dollar pour daal di koy dugal ci wàllu lii di wér-gu-yaram bi pour ñu mën a jàppale seen bopp, parce que gis na ne daal file ca tundu Afrique lu ëpp nag 3 million ci ay nit ñoo am jàngoro ji, te lu ëpp nag si 76,000 ci ay nit ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Te ñu gis ne daal dafa mel ni emergency moom moo am file ca tundu Afrique. Moo tax daal Malawi ak ñi Rwanda ñoom itamit jég nañ pour daal di jël ay jogo pour mun a tëjagum seen school yi, pour mun a tere jàngoro ji mu gën a am doole seen réew. Mbokk yi, li moo nekkoon sunu xibaar yi nga xam ne moom lañ am tey jii nag ci guddi gi le. Yéen a ngi àndoon ak Omar Tunkara, Basirou Salla moo ñu jàppale ci lii di caméra bi, Aliou Tunkara May Mbuub ñoo nekkoon ci machine bi, Daara Thiam moo teewal lii di xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.